Marché Sandaga nekk ci xolu Dakar, ay junniy junniy cantine dajaloo fa. Fan yi mu bari luñ fay nemmeeku ay daay bi ci mujj di aljuma gi wees, alal gu fa seey ñu mën koo xayma ci million. Lan moo waral lakk gu bari googe? Jaaykat yi di ci indi seeni xalaat.
Heure buy lakk du fekk kenn, ndax dañuy liggéey ba wàcc ñibbi. Bon, buy lakk du ñu fekk. Man même bi muy lakk dañuy woo kër ga, ñu jël taxi ñëw. Loolu nag moom mënoo xam lan la daal. Gis nañ ko comme ni ko ñëpp gisee rek. Loolu daal moom lañ ci xam.
Waaye aussi am na ay kàddu yu jóg, ñu ne ay branchement clandestin ak ñuy tabaxee, ñuy taxawalee cantine yi ay bâche, ay bant ak yi ni mel. Yooyu tamit nit ñi ñu ngi koy wax.
Waaw, loolu moom mbir bu amee ku ne day joxe réaction am, mais bon, li am dëgg-dëgg kenn mënu la ko wax, parce que bu doon ay bâche ak clandestin, bu fekkoon loolu la, kon moom chaque jour day lakk. Te depuis des années gisoo Sandaga lakk. Kon bu doon clandestin wala kii, kon noonu lakk na bu yàgg. C'est-à-dire lakk bu ñëwee rek ñëw na. Bon, mënuñ wax ne lii tel moo ko indi, mais nag li wóor daal, bon, ñun jaaxal nañu daal.
Moom yàgg lool ci marché Sandaga, lu mu joxoñ baaraamu tuuma mooy jumtukaayu chinois yi ñuy faral di jëfandikoo ngir def yenn ci ay branche.
Waaw, lakk yi daal li ñu seetlu, lu ci ëpp courant bi moo ko def. Bi fil yu bon yi commencé jógee, ñu ko importé di ko fi indi daal ak prise yi, loolu mooy waral, ndax léeg-léeg nga taal ventilateur sax ba yàgg nga gis ko muy saxar. Fil yi yeeg prise yi, loolu moo indi lakk yi, man ci lépp sama xalaatu bopp.
Waaye aussi branchement clandestin yi, maanaam courant bi jalgati biñ ciy nemmeeku aussi, nit ñi wax nañ ko.
Xam nga loolu kenn ku nekk day waxaale ku naan ndaxum ginaar, kenn ku ne day jëmaale li ko ci arrangé. Clandestin clandestin wu nekk, ñun bi ñu fi mos a nekk depuis 81 ba léegi, benn compteur bu ne daana bokk lu mat 20 fii ak cantine ak nangam ñu bokk ko, ndax courant demeewul woon noonu yomb ba kenn ku ne mën ko am. Léegi la am ay carte ak ay nangam nangam ñuy wax, mais bu njëkk ba benn compteur mooy ne fii ba 20 cantine wala 25 cantine, te boobu bi fii li baaxee, prise yi baax, lakk mosu woon a am. Li ma la wax daal, man sama xalaatu bopp, li yokk lakk yi mooy prise yi ak fii li bon yi.
Ay kàddu jib jëm ci sàkku ñu jëlee marché Sandaga foofee mu ne. Jaaykat yi ne bu dee loolee day am, nañu am rekk fuñ leen toxal.
Waaw, xam nga nit moom bu sañoon chaque jour mu am lu gën li mu am. Ku sañoon ku nekk boo xëyee am li gën li nga am, mais nag ndax sa moyen mën na ko, ndax sa doole mën na ko, te loolu bon da ngay jéem rek ba fu la Yàlla emale nga xam ne foofu la, parce que liñ am ni ñi ñu jiitoon amuñu ko. Kon suñ demee ba am ko ñu nit, bon, dañ koy doyloo rek ba mën a am leneen. Loolu mooy suñu réaction.
Am na gaayu ne daal pour jëlee leen fi daal du yomb quoi, ci clair.
Non, yomb ak bañ a yomb du ci position. Position mooy bon, nit moom fi mu nekk te it xëy na amul luñ mën a wax ne baare na ko wala loo xam ne bon yàqal na leneen. Soo ko fi jëlee daal, utal foo ko teg rek. Loolu mooy suñu réaction.
Xam nga loolu, man bi ma la wax ne la 81 bi ni ne fii, yow mi may laaj, bu fekkee ne booba juddu nga tam dema ko école. Kon boo toogee tey nga ne nañ leen fi jëlee, jëlee lu ne programme lay doon. Mun musuñu woon a xalaat ne Sénégal dina am pont bi nii ne fii. Léegi pont yi Abdoulaye Wade andi na ko fi. Musuñu woon a xalaat ne dina am terrain bu ñuy wax terre, Macky Sall andi na ko fi. Xalaat bi indi loolee, ay nit a toog ci bureau li indi ba def xalaat booba. Marché bi moo gën a tuuti ci lu état man pour defar marché bu baax. Man bi ma nekkee fii depuis ama booba maire amul Dakar, ay gouverneur moo yore woon Dakar. Thierno Birahim Ndaw moo natt li joxe ko, booba maire amul. Bi ba avant Mamadou Diop ñoo ngi ci marché bi. Mus ñu gis benn cantine boo xam ne maire a ko tabax jox ko nit, te maire bu tabaxoon jox la, mën na la bañ a jaay sax, mën na la bañ a, mais da lay loué ngay fay. Mais li ñuy defar ci dëkk bi boole wale wuñ ci commerçant yi. Jël place bu yaatu, jënd ko ci milliard, tabax ko tabax bu baax, am en sécurité, am la norme yi nga bëgg yëpp, recensé ñi newoon fi, yóbbu leen fa, ñu ne fa di liggéey. Loolu ko ko defee ne duñ ko sañ a bañ. Mais nag ñu jële leen fi, ñu jële leen fi, ñu jële leen fi, yóbbu ñu fan, wala ñu jële ñu fi pour lan? Ñaar yooyu mat naa xam.
Pour lan? Maanaam pour Dakar gën a féex.
Dakar gën a féex. Dakar ñii bëgg mu féex, bi muy gën a ñàkk a féex, fi la leen fekk, fi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, fi la ñu jàngee ba ndékki. Buñ toogee tey ba koo féexal, ñoom ñoo ko mën a féexal. Ni ñu natte lu toll ne jam ñaajo gee defa ay état, ay ab dëkk ab nar fa sensé capital, marché ko gën a ndaw. Salle bee ñuy wax Abdou Diouf képp moo gën a seer ab marché bu lu toxal Sandaga. Lu tey ñu wut terrain bu baax tabax ko ne fii mooy marché bi. Léegi jëlee nañ la nekk fee, nañ leen yóbbu fële.
Weneen seetlu di ne ñiy yëngu ci marché Sandaga duñuy faral di dem assurance ngir muur kaaraange seeni alal. Lu waral loole?
Waaw, xam nga ñun Bawol Bawol yi moom, ni ñuy def sunu alal moom, duñu assuré sunu bopp, duñu assuré sunu alal. Ñun sunu assurance daal mooy Yàlla baax na ak sëñ bi amul morom. Loolu mooy assurance yi nga xam ne moom lañ gën di faral di wax, waaw.